Ñoo woo ci bis bu mag. Wax naa ko démb bi ñu seeti jee Tonnerre. Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, yàgg nañoo woo ci bis bu mag. Moo tax bis bi bis bu am solo la ci wàllu làmb. Bés la boo xam ni day yokk làmb, waaye amul dara lu muy wàññi ci làmb. Ndax ku jël Mor Kankang boole kook Alioune Seye Junior, jël Tonnerre boole ko ki nga xamante ni mooy Dame Sène. Démb ñu seeti ki nga xamante ne moom mooy Tonnerre, ñu ne ko Dame Sène nee na day dajjiwaat beneen paquet. Mi ne xaw ma foo koy dajjee de, waaye du biir Pikine 200% bi ba tey.
Waaw, dama koy nuyu sama adversaire moom Tonnerre, di ko nuyu, nga xam ne sama grand la, du tere danaa ko jox cër bi moom li mu yellool naa ko jox. Mais tamit làmb la, bu ñu xasaan am contrat mun naa ne ay morom lañ, parce que amatul affaire de grand frère, dañ koy teg fële. Suñ bëree pour ñu jëflante ba pare ba le 24 passé ma joxaat ko cëru grand frère, mais pour l'instant nii ay morom lañ, du grand frère du lenn, ay morom lañ, ay naataango lañ, dañuy bëre.
Non, mais c'est vrai que ni grand contre petit la, Babacar.
Waaw.
Waaw, parce que grand contre petit dafa xew. Pikine la tamit ak Parcelle ba tey jeexagul.
Ba tey waa derby 200% ak 100%.
Xam nga. Waaw, ku xam Tonnerre xam ne mbër mu mag la, champion la, moo la jiitu ci làmb. Ak ñi mu mujjee bëreel ak façon bi mu bëree dafa wàcc ñëw bëre ak yow. Laay Pythagore la mujjee bëreel sama.
Waaw, ñu ne Pikine moom mën naa ne yat la, saa bu ñu xàccee day dal. Waaw, maa la wax loolu.
Parcelle Pikine.
Waaw, xaj yat la, saa bu ñu xàccee day dal,
Fu ngeen lu tax bu ngeen xàccee yet wi rek dóor ko waa Pikine mu dal?
parce que ni ñuy liggéeyee la.
Ñoom waa Pikine dañoo liggéeyul wala?
Non, xaw ma nag, mu ñun famille lañ, famille lañ, ñu ñooy defandoo lépp.
Ah,
Mën naa ni li may passé gars yi fii nii du ma sax passé sama waa gaale, ndax su ma demee sama gaale li jëpp temps bi foofu dama koy nelaw, dama koy récupéré. Mën naan temps may nekk ak gars yi fii du ma ko nekk sama waa gaale, kon mu ñun famille lañ, ndax ñuy nekk ñu ëpp que li may nekk sama waa gaale, kon fii famille la.
famille ngeen. Mais Baye Balla Mbuub wax bi mu wax dinaa si ñëwaat. Tonnerre mbër bu mag la. Ñi ngay nekkal fi ñuy say mag bëri na ak ñoom, bëri na ak Papa Sow, bëri na ak Yékini Junior. Maanaam du mbër mu ndaw, donte xëy na bëri laay Pythagore,
Bëreeg Laay Pythagore.
Loolu tax ma ñeme ko, loolu moo tax ma ñeme ko, li mu bëre ak ñooñu moo tax ma ñeme ko.
donte performance nag day am ci làmb. Dañ laa jox secret bi wala?
Waaw, du secret, parce que liggéey la rek, damay ndaw di liggéey, nekk samay grand liggéey, bàyyiwuñu ma, seeraañu ma ci dara, ci lépp ñu may conseil seen xalaat seen lépp. Kon tey ma nekk ndaw lu nga xam ne tamit parcelle la maa yaakaar, am ci man yaakaar trop, ñoom fu may séntu, am benn pali bu ma nekk moo xam dafa war a génn pour bëri jëg samay morom, te damaa jàpp ne pali bu ma nekkoon du sama pali. Pour ma def loolu nag foog ma tracé Tonnerre pour dem def li ma war a def ci làmb.
Est-ce que xam nga ni Tonnerre bokk na ci mbër yi daa ko xeex ci arrêt ci làmb ji? Yàgg na fekk kaawu mbër. Est-ce que yaa ngi sóor lool?
Waaw, loolu dawal sama yaram, man kuy dóor lay war, maa la wax loolu.
Tonnerre nee na nga laaj ko Papa Sow boo ko xamul.
Waaw, mais Papa Sow ko daan.
Nga boo ko xamul nga xam nga mbër mën nga ko daan.
Waaw.
Te du balaa nga koo daan daj nga lu métti.
Waaw, mais Papa Sow ko daan. Bëri naa Moussa Dioum dem si yàlla di ko ñaanal suñu borom xaar ko àjjana. Bëri naa Moussa Dioum, Moussa Dioum daan ko. Te bu loolu yëpp ñu si tribune bi seetal si woote.
Maanaam yow mën ngaa bañ a xam Tonnerre à 100%. Mais say mag yi nga nekkal biir salle Parcelle xam nañ ni mbër mi nga am champion la ci caacaa gi, ci mën a bëre bi ak xeex bi.
Non, non, champion, non, champion la, champion la moom, wax dëgg yàlla, ku waxal yàlla rek, très champion la, mbër kaamil la, def na fi lu nekk.
Foofu lañ waxee quoi.
Mais tamit man dama di xale ndaw lu sawar. Waaw,
Tonnerre yaa gën a sawar.
yemuñu sax man ak moom.
Lu tax?
Mais nee na combat bi amul dara lu muy taxaw di la xaar, amul dara lu mu lay dégloo, amul affaire mag, amul affaire xale.
Waaw.
Nee na bu arbitre ne prip mooy ñëw def li muy def, daan la dem yoonam. Nee na mooy diriger, mooy daan. Loolu la wax.
Waaw, man benn ñàkk fayda daa nekkul ci man. Man mbër mosuma dirigé si làmb, bëri naa 12 combats, arbitre musul suulee mbër dox sama kaw, fu arbitre suulee damay dem, na ma xaar, man damay ñëw.
Moom nee na du la xaar de.
Man ñàkk ma fayda gu may xaaree Tonnerre bëri Tonnerre di ko xaar.
Kon daje lay doon.
Non, xaw ma day ñëw wala du ñëw, mais man damay ñëw, na ma xaar, damay ñëw ci kaw, damay dal ci kawam.
Da ngay ñëw.
Amul dara looy taxaw di ko déglu.
Bu arbitre suulee damay toj nen sama den dox ci kawam, xalaatuma ko sax.
Mais
Mais daam ci ay micro ngay waxee de. Léeg-léeg ñoom ni ñuy waxee ci micro duñ ko defee noonu de.
Waaw, loolu nga.
waaw, loolu bëri na ci.
Léeg-léeg reporter yi gars yi sonn lool.
Stratégie.
Waaw, man sama lamb,
Ah.
Waxal loolu ca kaw Baye Balla.
man sama lamb reporter musuma jëp, arbitre musuma jëp, baat la tontu.
Cey.
Sama palmarès yëpp boo bëree li ma bëri ci combat, bëri naa 12 combat, sama combat boo ko adressé motul 21 minutes.
Kon daal bésu ko 24 juillet boobu maanaam amateur yi dinañ gis combat bu gaaw te neex.
Bu taxawee lamb ji yàgg, dama koy jox seconde, naa ko may 25 secondes.
Waaw. Ah. Baye Balla wuyu. 25.
Xam franc 30 la mayoon, kii naa ko may 25 secondes.
Waaw. Waaw.
Bu ñëwul ma daan ko ci 25 secondes muy 50 secondes,
Mais yéen lan moo tax ngeen di jox waa Pikine ay secondes?
parce que loolu la ñuy liggéey,
Ah.
loolu la ñuy liggéey ñun.
Eh Babacar, Tonnerre nee na moom lu mu mën a indi da koy daan. Tonnerre moom taxaw na ci lu wóor, ah moom li mu wax ma wul na boppam trop.
Loolu waxama.
Nee na boo xeexee da lay duma, boo bëree mu daan la. Ah. Nee na dafa am keneen ku mu soxla.
Nee na da ngay daan jël Franc, Franc la soxla nee na.
Ah.
Waaw, loolu noonu na wax li nekk ci kanamam ba pare, balaa mu cee wax na lijjanti ma ba pare.
Mu lijjanti la ba pare quoi. Ok.
Ndax dama de xale, damaa soxla, te fi ma nekk du sama place.
Tonnerre bi ma jël, xale yi yàgg nañu am moytu. Dama koy sant bu baax dem nangoo bëreeg man. Tey bu ko neexoon mën na bañ a bëreeg man. Mais tamit li tax mu jël ma, du ma ñëw di bëreeg man ay sama grand la, non non, fu mu taxaw dama ko fay fekk def li ma war, dama war dem sama yoon. Te dama ko war daan avec la manière pour man dem sama yoon, dem sama yoon.
Mais daam nee na combat bi combat boo xam ne bu koy ubbilaat, bu koy relancer waat carrière am la. Nee na combat bu am importance ci moom la. Yow tamit combat bi lan lay représenter ci yow, surtout ngay bëre ku am expérience jiitu la ci làmb, bëre say mag tamit?
Waaw, lamb ji am combat bu am solo la sama carrière man tamit. Ndax tamit mën naa ni samay morom laa doon bëreel ak samay kii, maa ngi soog a bëri koo xam ne mën nañ ni moo ma jiitu ci lamb lu bëree bëree bëri. Gàtt gàtt ma gën a ma 10 ans.
Tonnerre.
Gàtt gàtt ma gën a ma 10 ans.
Ëpp la ay adversaire tamit.
Ñi mu bëreel bëree ma ak ñoom.
Waaw.
Yàlla dogal noonu. Loolu dama koy nangul. Mais tamit terew doxul dara sama diggante ak moom li ma war a def ci kàttanu Yàlla. Na ma xaar, man damay def lépp, damay mobiliser stade ba mu fees. Damay tuus mu neex, damay bëre, damay xeex. Na ma xaar, pare naa lépp.
Léegi paquet bi ngay dajji lan la?
Non, c'est que man loolu rek moo ma naqari.
Paquet bi ngay dajji quoi.
Paquet bi Tonnerre wax ne Dame Sène du ko daaji, te loolu dafa neex, daajil beneen paquet.
Nee na doo dajji. Nee na doo dajjee ti mukk.
Bi nga daaji woon war naa jeex, mu ne doo fi daaji.
Doo dajji dara.
Loolu xam yow xam nga ne man dama koy def.
Loolu dafa neex daam, te Tonnerre nee na du fi amee.
Yow xam nga ne dama koy def. Yow tamit xam nga ne dama koy def.
Ah, di nga dajji.
Man de xaw ma ci dara.
Xam ngeen dama koy def man.
Man wóoruma.
Ah.
Waaw. Sama ko ñëpp xam nañ dañ koy def.
Ah.
Dama koy def de.
Paquetu lan lay doon?
Loolu surprise la.
Paquet bi doon wax tur wi.
Mais mën na non.
Nee na paquet bi doo koy ndaale de, sa néeg nga koy
Loolu après laa wax tur bi.
Ah.
Sama paree ba ci ngoon gi laa wax tur bi.
Mais ma xam lu ma jaaxal. Diggante Pikine ak Parcelles ba tey daa mel ni daay gi day gën di tàkk rek. Boo fayee fii fee tàkkaat, ñu fay fii fale jàppaat. Lan la?
Waaw, noonu la demee. Parce que tamit day lamb mooy tollu période boo xam ne ses adversaire dañuy nekk benn côté.
Ah.
Adversaire dëkk bi dañuy nekk benn côté. Amaan daa tombé suñu adversaire nekk côté boobu. Mais dara, mais tamit comme la ma la koy rek, ñu ne ñoom yet la, saa bu ñu xàccee day dal.
Yat wi nii.
Waaw, saa bu ñu xàccee day dal.
Mais daam da ngeen fa duggoon fan yee passé, ngeen ñëw di fa duggaat.
Waaw.
Te ki nga bokkal écurie moo fa duggoon di sa mag, nga bëgg fa duggaat. Est-ce que du amul dara lu muy représente si yow, waroo def faux pas tamit?
Non, amul dara lu may représenté ma.
Du sas, du sas.
Non, du sax du dara parce que lamb la rek. Lamb la rek.
Lamba kese.
Waaw, lamb la, lamb la, mënul wees, mënul romb lamb. Waaw, dama koy ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm. Si borom kàttan nañu ba bis ba. Ba li ma nar ci moom ma def ko.
Li nga nar ci Tonnerre.
Waaw, ma def ko.
Loo nar ci Tonnerre?
Waaw, li ma nar ci Tonnerre moom du ma nekk fii di ko wax, du lu may wax. Lu may jëfe la.
Dóor mu daanu la wala jàpp su kër bi wala yenn wala xattar bi mbaa lan?
Lamb ji lu ne mën na ci am.
Ah.
Waaw, maa ngi waajee lu nekk.
Ndaamal màcc la de.
Moo tax mu neex ma.
Babacar kii nee ko mi ngi doog am combat, wax ko loolu.
Baye Balla Mbuub ne na yaa ngi door. Ah, moom kay est-ce que xamu ko Baye Balla wala?
Xam na ki muy bëreel moom.
Loolu baay ba la ko wax.
Ndaam dañuy napp nii rek, mais xam na ne am na combat de.
Baye Balla wax loolu.
Waaw.
Moom moo ne yaa ngi doog am combat.
Waaw, moom maa ne maa ngi doog am combat.
Ah, mais yow loo wax yow?
Mais man dama jàpp ne lamb la. Mënut a romb lamb.
Du ko dépassé.
Du dépasse lamb.
Ah.
Lu mu mën demee mooy loolu. Parcelle ak lu mën demee incha allah ndam laa indi.
Ndam ngay indi waa Parcelle.
Lu mën demee incha allah ndam laa indi waa Parcelle.
Côté mobilisation waaw.
Te ñoom laa loolu laa seq ak ñoom.
Parcelle.
Parcelle boo gisee sama gars yi ni ñëwee nii andi sigo yëpp xam ne gars yi
Waaw. Waaw. Waaw.
gis nga poids lourd yi may bëreel. Gis nga ifim ñaar poids lourd fi nekk. Ay plus de 130 kilos fi nekk. Mënu leen gën a diis.
Cey.
Te ñoom laay travailler. Kon Tonnerre tey amul luy daw, amul leen lu mu daw sama yaram.
Non, man moom ku ma waxoon di nga contact ak ñii moom du ma ko gëm, Babacar.
Waaw, man day ñoom Franc de lay féngool
Amul leen lu mu daw sama yaram.
Franc lay contact ak góor toog ak ñooñu Papa Sow.
ak ñoom Papa Sow. Waaw.
Amul leen luy daw sama yaram si moom.
Ah.
Te bis ba incha allah di ngeen xam ne xale màgg na.
Xale màgg na. Daam kon wooteel wool say mbokk ak say nit pour le 24.
Waaw, moo waat sama nit yi may jàppale nga xam ne carrément su ma jógee.
Daam de téléphone lay
Télé ah liste waaw.
Waaw, su ma waaw tamit da cee bokk.
liste lay bind
Parce que
Waa ci la bokk.
ah.
soo jógee gars yi ñu jóg nekk sa ginnaaw.
Waaw waaw.
Waaw, di mel ni Fall boulangerie.
Fallou boulangerie.
Boulangerie Maam Rawane, Maam Rawane Rosso.
Cey loolu.
Damay jàppale Pape Fall.
Waaw.
Maam Góor sama grand sama lépp. Père Manga, Père Mbartine.
Gaay bu leen fi dagg dara nag Cheikhou Omar.
Père Ba ngeen génnee lii Père Ba.
Waaw.
Da ciy jàpp bu baax Mansour.
Waaw. Waaw.
Papis Wagué président.
Waaw.
Maa ngi ciy bëgg bu baax.
Waaw.
Alain borom ret Dakar.
Rent Dakar Alain.
Damay jàppale waaw.
Alain Ngom.
Bamba El Capo, Tafa Cissé borom 25. Ibrahima Diaw monsieur le maire responsable politique APR Fass.
Waaw. Ndeysaan.
Sëñ Mor Fall, Serigne Fall maa ngi ko wax Sa Touba, Samba Ndour, As Gawane Wari Diakara Mansour Ba, Ibou Gueye, Kabou Gueye, Papa Gueye Xeer sama patron.
Ndeysaan.
Cheikh Labat Fall.